La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak bàyyi laa turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll costume africain.
Ñu ngi nuyoo di ziar, di nuyoo ci turu daara yi gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall, di jiital nuyoo bi di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp, di ko ñaanal tamit sang mu tedd ba sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu borom Touba gi yëpp. Di santaat baax nag suñu borom mi nga xamante ne moo ñu defal tawféex ñu mën a tàbbi ci liggéey Cheikh Fall bi. Kaddu yi nag moom kaddu cant la rek, ndax yaakaar naa ne kër maam Cheikh Fall sax kaddu waru fee am, ndax koo xamante ne jëf rek la war. Li ñuy wax naan bu jëf teewee kaddu day dem, waaye kaddu gi mënul ñàkk ndax lépp dañ koy tënk sant ci liggéey bi bu tawféex bii ñu maam Cheikh Fall boole. Nga xamante ne sëñ fa am di Modou Mbène moo ñu wax ne sëñ Tuubaa kenn rek la liggéeyloo muy maam Cheikh Fall. Kon liggéey bi maam Cheikh Fall di liggéey sëñ Tuubaa bu ñu si boolee, bu dee xorom sax lañ si doon def, dañoo war a sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi soññ suñu bopp rek tey soññ mbooleem ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi muy daara yi gëm kennal maam Cheikh Fall, di ñaan suñu borom gën ñoo dëbb kàttan ba lii ñu sëriñ bëggal lépp rek jàppandi. Kàddu soññ nag laa bëggoon yaatal rek mbooleem ñi nga xam ñoom laa bokkal liggéey bi, muy ñu yokk pas-pas bi ak itte ji, te xam ne lii ñuy def nii du jàmbaar, ku suñ borom bëgg dimbali rek moom mooy tax nga mën ko. Kon képp koo xamante ni suñu borom dogal na nga nekk ci biir liggéey bi, nekk ci biir daara ji, tawfeex gu réy yi ñu am di liggéeyal Cheikh Fall lañ ko gën a fonk bu baax te gën ko jàpp, te xam ne mooy suñu ndam tey, mooy suñu ndam ëllëg. Kàddu yooyu daal lañ ñëwoon dinañ ko indi ngir yaatal ko, su ko defee ñëpp ñu gën a jaajuwaat ci liggéey bi, xam ne lii nii àdduna ak li ci biir boo ko doon jël di ko jaay di ko def ci liggéey bi taxul nga am ko, suñu borom dong moo lay dimbali nga mën ko def. Kon li ñuy wax naan loo xamul baatin ba nag doo fonk saayir sa, lii ñuy def nii di ko indil Cheikh Fall, ndax damaa déggoon bis sëñ Ndiaga Diop, yàlla na saa borom yokk leeram, di wax mu ne Baye Makhtar Pende Dieye dëkk si dëkk bu ñuy wax Ndey, dafa mosoon ñëw ni maam Cheikh Ibrahima Fall damaa bëgg nga sas ma. Góor dañ koy tabbi aw sas. Maam Cheikh ne kon demal nga indi ma 10 dërëm, at bu jot dama indi 10 dërëm. Mu dem bay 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 ba sonn am lu dul juróom-ñaar, te waxtu ba mu waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall jot na, mu daal ne naa ko yóbbu rek, daal di ñëw dugg saxaar si kam dendaloon yor pon boo xam dañ koy tere, ñu ñëw di contrôler mu tëb daw, moom mu jaayante ko ne ko maa ko moom. Bañ nekk yow lii xanaa xam dañ koy tere, mu ne xaw ma de, kon nañ ma yóbbu si yoon, ñu wàcc daal di koy bàyyi mu dem. Ba mu wàccee comme njëkk a wax ne ko damay wecc lii, 3 dërëm la ko wax, moom laa ci mën. Mu jox ko 3 dërëm yooyu, mu mottali 10 dërëm yi ko maam Cheikh Fall sasoon. Ba mu ñëwee si maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daal di koy nuyu jox ko addiyee 10 dërëm yi, maam Cheikh Fall daal di jël bant séparé 3 dërëm yi ak juróom-ñaar yi, daal di continuer di jàmm santeex moom, di jàmm santeex moom, ba am ku ñëw ne ah waaye yàlla mu ngi yalwaan. Maam seen xeexee kooku lu mu wax, ñu ne ko nee na waaye yàlla mu ngi yalwaan. Mu ne ah déet, moom nee na te mu ne njaay yàlla mu ngi yalwaan, ndax ku ne xam ne Sëñ Tuubaa waaye suñu borom waaye yàlla. Daal di yëkkati 3 dërëm yi daal di koy jox. Waa ji di sant, ndax 3 dërëm jamono jooju yaatu na ci xéewal, yombut. Muy sant di sant, maam Cheikh ne ko yow da xam ne yaa war a sant wala borom 3 dërëm yi nga xamante ne jublu woon mu ñëw sama kër gi moo war a sant, ndax 3 dërëm yii di ba mu tàbbee sama kër gi benn maamam nekkul woon àjjana, ñëpp safara lañ ne woon, waaye ba 3 dërëm yi tàbbee ci kër gi lañ leen jël safara yóbbu leen àjjana. Kon liggéey bi Cheikh Fall dafa àttanu loo xam ne ñun sax xamuñu ko. Kon ñi ma bokk liggéey bi waa daara ji maa ngi leen soññ, xam ne lii ñuy woote di ko laajte di ko laaj, tawfeex gu rëy moo ci nekk, lu ci waaye def dañ ko gis. Kon ñu ngi soññ suñu bopp tey soññ ñëpp te ñu xam ne lii nii liggéey bi Cheikh Fall la, du liggéey kenn ku yàlla sàkk, Cheikh Fall la ko moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jégalu kàddu yi nag baax, ñu yëkk ci kanam sang yi. Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbooloom kennal Cheikh Fall ci liggéey bii ngeen di liggéey di ko indi ci liggéeyu sëriñ Amdi Fall bi. Ah, sëriñ baa ngi leen ciy sant, mi ngi leen di gërëm, Ndax liggéey bi kat dafa bokk ci liggéey bi gën a rëy ci liggéeyum ndogu yi. Ndax ginnaaw nag yi nga xam ne moom la ñu fi indi di ko rey, diw gii moo ci topp. Ndax yéen kat bi ngeen ñëwee da ngeen a jël liggéey bi nga xam ne bii moo gën a jafe ci liggéey bi ngeen sasoo ko, muy diwlin. Kon nag loolu na ngeen xam ni sëriñ bi ngeen koy defal. Ndax ginnaaw nag yi ni ma ko waxee, diw gi moo ci gën a cher. Yéen nag ngeen dem tànn diwlin, ndax mënoon ngeen a tànn ceeb wala ngeen wuti nag, waaye nag lii ngeen tànn muy diw gi dafa bokk ci li gën a jafe ci liggéey bi. Yéen nag ngeen di ay gone yu àndandoo booloo ngir bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall, dem tànn lii jël ko. Te 3 at yi nga xam ne bii moom la sëriñ bi di togg ndogu yëpp, benn bu ci nekk indi ngeen ko fi, ñu teg ci suñu bët. Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax te xam ne liggéeyal Cheikh Ibra rek moo fi ne, liggéeyal Cheikh Ibra rek fi ne. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, dolli ci li ngeen góorgóorlu woon. Ndax wax dëgg Yàlla lii ab xaalis la te it am na fi njariñ lool. Kon nag na ngeen xam ne yéen waa Kennal Cheikh Ibra Fall day seen liggéey bii ngeen liggéey sëriñ baa ngi koy gis, teg na ci bëtam. Kon yéen ñi ko bokk di ko liggéey, kenn ku ci nekk na ca fas la mu bëgg rek, Cheikh Ibra Fall defal la ko. Kenn ku ne na ci fas la mu bëgg. Ab taalibe nag buy liggéeyal sëriñ bi balaa tàmbali rek da cee fas la mu bëgg. Du caaginu sax da nga koy def rek sëriñ bi ñaanal la nga dem, yow fas ca la nga bëgg rek, bu ci sëñ bi jotee rek la nga bëgg am nga ko. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, te gis ne liggéey bii te liggéey bii dana ko teg ci loxol Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sëriñ bi sant na leen bu baax, jërë ngeen jëf. Wax dëgg Yàlla lii 3 at ngeen di ko indi, te bu ngeen ko indiloon sëriñ bi jënd ko. Kon sëriñ bee koy jënd ndokk nag ba ngeen xamee loolu yéen. Kon sëriñ baa ngi leen di ñaanal yéen daal seen liggéey bii fa ngeen bëgg mu egg fa egg na fa. Kon jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.